Internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Di comme ni ma koy waxee aussi tamit saa su nekk, nee naa la lépp loo xam te ne si actualité la, moo xam actualité people, moo xam ne actualité politique, moo xamante ne si loo xamante ne si maanaam daal bu ñu leen ko indilee ngeen kontaan. Ñun waa Sénégal sax dinañ def le tout pour indil leen ñi nga xamante ne si nii dañ ñoo nekk ñooy nekk di def phénomène. Parce que tey boo nee Junior Ballago nekkatul koo xamante ni si ku ñuy présenté la, rawatina ci milieu musique bi mu nekk ci réseau yi nag. Wax dëgg Yàlla, di def ay son yu neex, son yu daw yaram, son yoo xamante ne si ni comme ni nga ko waxee daal, Junior Ballago daal mu ngi noonu. Mais ci biir son yi dañu gis kenn koo xamante ne si moom la nekk tout le temps di way ay wayam, muy suñu papa Thione Seck, ndom si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf oyof ci kawam. Yooyu yëpp nag après dinañ ci daal di ñëwaat. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internetu Sénégal 7. Junior Ballago, maa ngi lay nuyu di la dalal ci biir Sénégal 7.
Waaw, sama xarit Fafa, maa ngi lay fay, di la kontaane, di nuyu ñi nga xam ne tey ñoo jàpp si lii ba mu am. Waaw, di la kontaane, di nuyu waa Yoff gi nga xam ne fa laa jóge, muy sama dëkk. Waaw, di sama fierté, ma leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu kilifa diine yëpp. Xam nga, waaw, mi ngi noonu daal, nuyoo baa ngi noonu.
Kooku mooy Junior Ballago.
Nuyoo baa ngi noonu, waaw, Junior Ballago.
Mais Junior, bala ñoo tàmbali li nga xamante ne moom mooy sunu émission, yaakaar naa ne xam nga sunu papa jooju di Doro Gueye, mu nekk ko ku ñëpp xam ci Sénégal, macha Allah, kuy def social et puis di jàppale artistes yi bu baax a baax. Moom nag Yàlla def ni benn nattu daal di dal ci li nga xamante ni moom moo di kawam, ñu daal di koy teg loxo. Ndax xamoon nga suñu papa Doro Gueye?
Ah waaw, Papa Doro Gueye day defe naa ne boo déggee Doro sax di nga si teg Karara. Waaw, Papa Doro moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko ci cadre jàppale doomu aadama, xam nañ ko ci cadre damay dégg waykat yu bari di ko way, ku si mel ni suma frère Wally Ballago, Momo Dieng extra, damay dégg ñu koy way. Waaw, ma dégg ko, ma yàgg ko dégg ne ci jëf ju baax, jëf ju baax ju am solo bu muy def di jàppale doomu aadama yi, te daan def loo xam sax si suuf, xam nga. Donc waaw, daawul bëgg sax muy fës. Waaw, Séri Karara. Donc waaw, ma koy ñaanal rek, yàlla na affaire yi oyof, xam nga, parce que dégg naa mi ngi ci waaw, mi ngi ci loxoy yoon. Donc yàlla na ko suñu borom teggil nattu bi, mu génnaat si jàmm, waaw, incha Allah.
Macha Allah.
Loolu daal lañ koy ñaanal.
Waaw, ñun tamit ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom defal ko jàmm moom tamit, ba lépp daal di oyof, macha Allah. Mais nag ñu dugg ci ki nga xamante ne si moom moo di Junior Ballago. Lan moo waral Junior Ballago?
Waaw, ndeysaan, ba ma laajee lu waral Junior Ballago bi, dama ciy sawar, parce que Junior Ballago nekk na tur woo xam ne bokk na si tur yi ma gën a neex sama àdduna, parce que man Mouhamadou Lamine Bara la ma tuddee, suma papa tuddee ma ko. Donc ma si profité di gërëmaale suma papa ak suma yaay, Pam Nguer ak Mané Fall, maa ngi leen gërëm bu baax. Mais Junior Ballago bi tur bu ma Thione Seck jox la. Junior Ballago bi nekk na tur boo xam ni Thione mi ma ko jox presque 2018. Boobu dama daan jógee fii, dama daan jógee Tongoor di dem répétition Papa Thione. Bu ma jógee suñu kër dem chaque ngoon, dama daan dem ay 17 heures. Benn copain bu ñuy wax Papa Bourkham Ndiaye, Papa Bourkham Ndiaye moom Medina la dëkk, defe naa ne sax ñi jege Thione Seck ñu bari xam nañ ko. Moom moo ma linkoon loolu, moo ma boole woon ak Papa Thione. Ndeysaan, bi ma demee ba àgg, Papa Bourkham ni ko: "Thione dë ngi nii." Man boobu nag xale ñu ngi may tooñ di ma ooyee Wally de, mais moom dañu ko: "Thione dë ngi nii." Boobu maa ngi léttu, ndeysaan. Li waral ma la Papa Thione ko am diine la. Mu ne boo àggee sa létt yi na nga ko dindi.
Na nga ko dindi.
Man ko merci beaucoup. Après Bourkham ni ko: "Kii mooy Thione de." Mu ne ko: "Junior Ballago." Léegi nag Junior Ballago bi foofu la jógee si gémmiñam, ma déggee ko ci moom. Donc ma xalaat que ni moom moo jël turu doom tuddee ko Wally, ba Wally bi jig Wally. Jàpp naa ne moom bu nee Junior Ballago rek, Junior Ballago war na maa mën a jig. Foofu daal laa ko wékk, dëgg ne suñu borom. Waaw, Junior Ballago bi nag, bu may dox nga ni ma Junior Ballago sax moo ma gënal nga may milliard, ndax tur wu rëy la ci man, ndax li mu génnee si gémmiñu Papa Thione. Te ku ma xam-xam ni Papa Thione mooy sama idole. Papa Thione bu musique lu woon sax damay bàyyi musique. Waaw, moo tax mu focus si musique de trop.
Macha Allah.
Junior Ballago bi foofu la jógee.
Junior Ballago.
Junior Ballago, waaw.
Papa Thione wax nga ko mu ci gémmiñam mu tuddee la Junior.
Junior Ballago, waaw.
Lan moo waral mu tuddee la Junior Ballago? Wax nga ko ki la yóbbu ci moom.
Waaw.
Da nga way wayu Papa Thione, way bi neex ko, wala da nga way way ci Papa Thione mu xam ne xale nga mais am nga talent, mu daal lay jàpp ci loxo yóbbu la ci Papa Thione.
Papa Thione.
Ba mu demee avant tuddee Junior Ballago bi, da nga yuuxu way Papa Thione dégg sa voix wala da nga dem rek mu ni la Junior Ballago?
Non, boobu Papa Thione, deuxième répétition, première répétition bi ñëwul, deuxième bi, bi ma duggee bi si biir, Seyna Aline doomam mi ngi nemaan boobu ñu ngi joué son yéen bee sax yéen bi mu way maam yéen bi. Seyna Aline mi ngi ne maan: est-ce que mën nga son buur? Boobu nag jàppaguma buur. Ma ne ko non, buur moom instant yi mu mënaguma lépp, mais mën naa see wayante noonu. Mun ma ah ok, mais jëm ko travail. Léegi Papa Thione bi mu dikkee woyu ma, mais si ni ko bur xam ne Thione 2 laa la indil, mu ngi nii, daanaka en Junior Ballago, parce que Papa Thione bu ma juumul jour boobu dafa retard woon. Dafa demoon benn dëj bu mu jaale ji woon. Léegi bi mu ñëwee nag si lay expliqué noonu, ma xam ko. Ndeysaan, ku am diine nag. Ba pare jour boobu maa ngi fàttali ko bi waxtu timis jotee sax mu ngi naan na leen jox Yàlla lim moom. Ndeysaan, ku am diine. Ma koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm, dolli yërmande si moom ak képp ku fa fekk ak képp ku ko fekk. Waaw, ak suñu yaay jaagaak moomeeg ñoom ñëpp ak képp ku fa tëdd rek, Yàlla na Yàlla oy fa suuf sa kaw, dolli la yërmande. Jaajëf.
Junior Ballago, Papa Thione tuddee la ko, macha Allah. Boobu ba léegi ñu ngi gis yaa ngi doxal li nga xamante ne si moom mooy sa waar ci musique bi. Wax nga ko, gis nañ ni ko def nga aussi tamit ñaari single. Mais ndax single yi am na vidéo clip?
Ah non, single yi amagul vidéo, parce que benn single bi ma njëkk a way, maa ngi ko way Moustapha Tall, mu nekkoon koo xam ne da doon xëccoo maire Yoff. Ma si profité di ko gërëmaale, parce que moom tey defal na ma lu bari, yëkki na xaalis bu bari jox ma samay soirée, dama daan jëndal ticket, xam nga. Ma koy gërëm ba tey, suñu ànd, sama ànd ak moom dara ñaaw si. Donc maa ngi koy gërëm, Seri Khadilo. Waaw, single bi moo ko way na way nag, defaguma ko clip. Beneen bi maa ngi ko woy tamit Père Biram Ñing, Biram Alaaji Mbor mu sini Marème. Moom tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Père Biram Ñing, maa ngi ko woy single bu rëy. Moom tamit mu bëgg single bi loolu, yëkki xaalis bu bari jox ma si, mais clip aguma, amaguma clip nag, mais def naa ñaari single. Non.
Lan moo tax clip yi génn? Ñàkk moyen la wala lan la, wala clip yi day xaar?
Ah mais xam nga tey Biram, ku si mel ni Biram, fa laa la mën a waxee. Biram tey wayoo dama ko bindoon nii, comme ma bind ko si sama néeg toog, Biram dama ko war a way parce que élection yaa ngi ñëw. Benn jour mu ñëw koñ ba daagu daan, bi mu ñëwee ñëpp naan Junior, Junior, comme ni nga ko waxee rek, comme que nit ñi bëgg nañ ma way, ma jël micro bi way. Bi ma wayee mun ma: way wi nan laay def ba nga way ma ko, nan laay def ba nga génnee ko single def ma ko, way ma ko? Parce que ñi ko doon way bari na, mais comme que way bi ma ko way moo ko laal bu ma wax ma loolu, may ko da nga may jox, mu yëkki xaalis bu bari. Est ce que joxu ma woon sax 250 000? Ma dem studio Papis Ndiaye. Papis Ndiaye tamit sama grand la, maa ngi koy remercier waale, mu jàpp si bu baax, ma génnee son bi. Mais tey Biram tey comme que da doon xëccoo te Yàlla defal na ko, Yàlla defal na ko si position bu baax la taxawee. Mais jëlul. Donc loolu moo gën ci moom. Mais loolu maa ngi ci tànk di ko clip.
Yaa ngi ciy tànk di ko
Waaw, maa ngi ciy tànk di ko clip, mais nag clip dafa laaj ay moyens. Yow xam nga fi art bi toll léegi. Art lu ñu dem muy gën a avancé, gën a clip. Bu njëkk da nga daan joxe ay 200 000 am ab clip, am clip boo xam extraordinaire, mais léegi 1 million, 2 millions, 3 millions.
Maa la wax lii de.
Waaw, clip léegi clip léegi, waaw, clip léegi daal du noonu daal.
danoo Du noonu.
Mais nag ñoom seeni son samay papa lan, ku si pare pour ma clipal la ko rek, man pare naa.
Macha Allah, ku ci pare pour nga clipal ko rek, nga daat koy clipal.
Waaw.
Ñu gis ngay def ay son ci TikTok bi, mais boo xoolee xaaj bi ngay reprendre yépp son Papa Thione la.
Waaw, man ci Papa Thione laa jàngee way. Man Papa Thione moo tax may way. Man bi ma nekkee xale dama daan way indog, man lépp laa daan way. Man ñëpp laay déglu, Njaga Mbay, Xaan Mbay, ma jaaga voix ni koy waxee, Kumba Gawlo sax dama daan way ay wayam, ay décembre ñëpp laa. Mais benn jour sama benn xarit bu ñu oowee Gay Nonga, ndeysaan, maa ngi koy remercier. Moom moo ni ma, moom moo bëggoon Papa Thione trop. Su may woyante woy Papa Thione sax, ndeysaan, bu bëggee lu ma neex day ñëw jënd ma càkkri rek soow teg ma si wetam, ñu toog noonu, ndeysaan, may woy Papa Thione, muy kontaan, muy kontaan ni ma da nga dégg Thione ba pare. Li ma gën a may confiance mooy bi ma li ma lay wax rek, damay ñëwaat si bu ma nuyoo Papa Thione, mun ma Junior Ballago. Loolu moo gën a may confiance. Man li may waxee yow nii, dama jàpp ne maay Thione.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim, parfois damay déglu benn son Papa Thione, bu ma gisee kuy imiter Papa Thione sax day mel ni man lay imiter. Wala may déglu benn son Papa Thione, day mel ni man maa koy way, day mel ni man.
Ndax mën nga noo wax son Papa Thione bi nga xamante ne si njëkk nga koo way dugal ci biir TikTok?
Waaw.
Ban son la?
Ni nga koy waxatee, yéen.
Yéen.
Waaw.
Ñëwoon ñu ci tuuti rek.
Yéen. Xam naa may kan, xam naa li may jaar, Ñii jéem nañu ma xam, waaye dey dunu ma xam. Waaw, boroom xol bu woyof te laa biir, ñàkk kañaan, bañ ku lay jëy. Man naa la wayal, man naa la wayal. Wareeful bët gis-gis, boroom xol bu dëgër. Mënuma la wayal, mënuma la wayal. Oh waaw, way bu yegalul, xamlewul, digalul, diglewul, terewul, yeetewul, tuddatul way, ay naxaate la. Yéen ñi may déglu, di ma seetaan, di ma tàccoo te di ma sargal, lay delloo njukkal. Kon yow sama soppe, bul di xulooti ndax man ñi ma bëgg ak ñi ma bañ lay boole naa ñépp. Jàngeen jëf ni yéen, yéen lay delloo njukkal. Waaw, sama bopp daal la njëkk a way, dugal ko TikTok.
Nga njëkk a way, dugal ko TikTok.
Waaw, son Papa Thione. Mais nag Ballago moom mooy sama son préféré.
Ballago mooy sa son préféré. Foofu dinañ ci ñëw, mais Junior Ballago, wax nga ko, bu ñu xamee Junior Ballago de doo di sax Junior tout ko, da nga naan Junior ni Ballago. Wax nga ko fi nga jaar ak Papa Thione yëpp, macha Allah. Bi nga xëyee un jour yeewu ñu tàggale Papa Thione, lan nga yëg?
Waaw, ndeysaan, jour boobu nag sama yaay bu ñu oowee Yacine Ndaw, jour boobu maa ngi nekk këram jamono yooyu, ndeysaan, ma bëgg ma lool. Maa ngi koy remercier waal tamit, Yacine Ndaw, yaay Oustaz ma dem ñing. Waaw, moo ma tàggee Papa Thione. Bi ma xëyee dama doon nelaw, maa ngi nelaw ay yenn côté sax, ay midi yooyu la ma woo ni ma waaye ay midi une heure yooyu la ma waaye xanaa déggoo ni sa papa ji daan nelaw. Man nga kan? Mun ma Papa Thione. Maanaam bi ma waxee Papa Thione, man ma jàpp ma ne affaire bi dëgg la en fait, Papa Thione, parce que mais dama taal sama connexion, xam nga ni Sénégal yow. Waaw, bu bëggee siw rek, bu bëggee siw.
Statut yi.
Sénégal moom bu bëggee siw deewal. Waaw, léegi bi ma taalee sama connexion, gis message yi, ku ne ni man sigil ndigaale, di may profité ay sigil ndigaale, ay sigil ni man affaire ba tey gëw ma ko. Ma xool sama statut, gis ni statut Papa Thione, gis ni ma commencé dugg ci, commencé xool affaire yi, ma ni non, damay dem kër Papa Thione. Bu yàgg ma ni non, naa toog xaar. Ma toog tuuti, commencé gisaat affaire yi, man affaire yi commencé brûler sama bopp. Ma sukk ba si boole añ bi ni naan war nañ ko jenc ay naan war nañ ko jenc ay 3 heures. Man ma toog ba si yàgg, affaire yi commencé ma, mais ndeysaan bi ma ànd
Maanaam tàggee na lañ ko, su ma la déggee. Tàggee nañ ko lu yàgg te gëmoo ko.
Non, gëwuma ko woon.
D'accord.
Non, gëwuma ko woon. Waaw, mais daal bi ma demee si cimetière yi ba taxaw ak sama papa Ousmane Seck, ñu waxtaan lu yàgg. Waaw, boobu daal laa gëm ni moom, waaw, Papa Thione. Waaw, man nag jooyu moom sax si jour bi, mais guddi gi daal moom, première guddi gi ma tëddee nag moom, jooy naa. Waaw, première guddi gi moom jàpp na ma lool, waaw.
Macha Allah. Junior Ballago, wax nga ko, doonatoo ku ñuy présenté ndax yaa ngi ci réseau yi, yaa ngi def ay way yu am solo, macha Allah. Mais Junior Ballago, tey Papa Thione tuddee la ci gémmiñam Junior Ballago. Tey ñu gis ni que boo demee seen Waly di nga fa gis ku ne, macha Allah, xale yi am talent yépp, Waly ngi leen di jël di leen teg ci kaw seenam, di leen wayloo, di leen may xaalis ak di leen recevoir. Mais ba tey gisaguñu Junior Ballago ci kaw seen Waly. Loolu lan la?
Waaw, ndeysaan, Waly ku baax la, yaa ngi tudd ku gore. Waly dem naa këram 2021, gisante nan.
Gisante ngeen?
Waaw.
2021.
Waaw.
Yaag Waly.
Ku ñuy wax Baara Diouf. Ma koy remercier waale, moom moo ma linkoon ma gisante ak Waly Seck. Mais xam nga ne da ngay waaru, Waly ni ko indil ma ko suma seen mu way. Bi may yuuxu, ndeysaan, vidéo yi sama moom bi may bëggee way, Waly day ma bëgguma dégg fi sa voix, ñëwal kaw seen ba na la Baara indi kaw seen nga ñëw way. Mais après xam nga rek am na loo xam lu bari loo xam doo ko mën a wax si télé bi, waaw.
Ah mais Junior, duñ la fi invité nag pour nga wax ñu sa digganteeg Waly, nga ne lépp duñ ko mën a wax. Il fallait que ñu wax lépp parce que tey mënuma comprendre que Papa Thione mi nga xam moo jur Waly tuddee la Junior Ballago, ñu gis Waly di jël ay xale yu am talent di leen teg ci kaw seenam di leen wayloo.
Parce que bu yàggu semaine bii rek moo ci mujj, parce que gis nañ ko ci Papa Ndiaye bu Mbuur bi mu demee yéegal na ko seenam. Ñeneen ak ñeneen gis nañ fi ay Waly 2, ñooñu ñëpp dañuy gis mu yéeg seenam. Junior Ballago am talent lool, di def ay way yu neex, di ko di ci TikTok bi di way ay way Papa Thione, te du ñuy gis Junior Ballago ci kaw seenu Waly. Da ngeen a amul relation yéen ñaar, wala da nga amul, xaw ma naka laa ko mën a waxee, da nga amul relation boo xamante ne si daal, wala da ngeen a miinantewul miinante boo xamante ne si autorisé na la pour ngay yéeg ci li nga xamante ne si moom mooy seenam, wala yow yaa réservé sa bopp?
Waaw, xam nga ku ci mel ni Waly ñi koy joué parce que ñëpp samay xarit lan. Papis Ndiaye harmonie sama xarit la kooku, ndeysaan. Papis a baax, Papis Ndiaye ku waree noonu. Papis Ndiaye Ndiaga Ndir suma frère la. Waly ñu nekk si moom ñëpp samay frère la. Bi passé maa ngi woon soirée Waly dimanche bi passé foog ma waroon a yëg, parce que Ndiaga Ndir moo linkoon loolu, sama grand, maa ngi koy bëgg baax di ko ziar. Mais li naan jaam ak pexem Yàlla ak doolam, Waly soxorul. Xam nga doo dégg parfois nga dégg naan buur ay dag yaa ay.
Dag yaa ay.
Waaw, li tax ma ñëw nii sama diggante ak li tax ma tuddal la Baara Diouf sax mooy man dama tricher. Man dama copier Papa Thione, du way gi kese, dama ko copier ba si dëggu gi. Man boo ma doon may ay milliards di ma fen wala naa nga ma naan bugguma. Man damaa bëgg lu dëggu, dama direct. Tollal nu la neex, amal àdduna ak li ci biir. Barke Alaaji Fàllu, lu ma la wax dama, lu ma la war a wax dama la koy wax. Man noonu laay dundee suma life. Donc Waly xam naa ne bu desee si man ak moom kese, mu war maa jox micro ma way si kaw seen, man ak moom kese dinaa way. Man xam naa loolu. Bi passé yéeguma, ay problème garde corps doo yéeg naa tey wax dëgg neex su xam nga man damaa xaw a yor jikkoy lébu. Mënu ma dem fenn taxaw fa, waaw, bëgg a yéeg xët xeloo ñii xam nañ la, ñii xam, waaw, ngay gis ñoo xam ne xam nañ la fa. Dama du question pour rëy sax, mais damaa xaw a xam li titi naan nit day xam boppam. Damaa xaw a xam sama bopp.
Dimanche da nga waroon dem pour yéeg ci seen way.
Waaw.
Am garde corps yi di la téye.
Waaw.
Doo yéeg.
Ñi ma doo yéeg.
Te nga wax léegi say biir wax ni que xam nga staff bi daanaka ñëpp.
Non.
Ay tur. Xanaa biñ la gisee ñoom waxuñu garde corps ñi kii dafa war a yéeg ci seen Waly?
Non.
Wala jour boobu noonu da nga bëgg a ñëw sa bopp pour yéeg ci seen Waly te autorisé wuñ la pour nga yéeg ci seen.
Voilà.
Lan moo waral loolu?
Léegi suma grand Mame Ndiaga Meng, maa ngi koy gërëm mook dut bay. Suma grand Mame Ndiaga moom moo oo Ndiaga Ndir. Ndiaga Ndir mooy mbalaxal Waly. Ni ko suñu junior Yoff nga dëkk, junior Yoff la dëkk, te junior mooy suñu fierté. Ndax dafa jël lébu gi way, soo xam nga way lébu yi juddu bee day maa ko doon way, dafa jël way lébu gi yóbbu ko foo xam ne lébu gi àgguloon foofu. Ba pare dafa am talent mu si ñaari position yëpp, am na wàll si lébu gi, am na wàll si faramaareen gi, mais il est temps ñu xam wàllam si faramaareen gi. Ndiaga Ndir ni ko na ñëw soirée ma, Waly xam na ko, man ko Waly xam na ma, recevoir na ma. Waly bi may gis nag boobu rasta yu gudd laa defoon, mais gëm naa ne léegi nii bu ma gisoon nii dina ma xàmmee. Xam nga Waly li ne si bopp bi rek siiw di jaam borom.
Loolu 2021 la li nga wax nii.
Waaw, ba pare mun ko waaw na ñëw soirée. Ndeysaan Ndiaga, bi ma demee soirée moom bu xasee ba yëg si kaw seen, Ndiaga Ndir bu xasee ba yëg si kaw seen bi amatul droit wàcc di ma lijjanti.
Surtout musicien.
Voilà, te moom day mbalax, moom position foofu la. Bu nekkoon guitariste sax dina ma xaw a mën a def nii ma ñëw yow, mais moom fi mu nekk ba pare fi mu nekkoon daa sori. Def na lu tout tamit pour ma yëg Ndiaga bi passé, mais jaamu pexem Yàlla ak dogalam. Bi ma ñëwee garde corps bi dañ ma si bis bi son bi di waaj jeex, Ndiaga mi ngi ma naan ma wool ma, ol ma garde corps bi pour mu gestu wax ak man, ma wax ko mu bàyyi la nga yëg. Mais xam nga rek garde corps tamit seen liggéey la ñuy def. Waaw, ba pare boo wéeruwul fu wóor, boo wéeruwul fu wóor, comme exemple tey ma demoon Waly ni ma dimanche ma maa la invité, ñëwal. Comme may waaj a romb, ma ñëw taxaw, Waly gis ma nii, ma taxaw si kanamam, mu ni yéegal. Boobaa kenn amatul droit téye ma.
D'accord, maanaam da nga demoon rek ci ñu invité la, mais Waly ba tey waxul ne dama la invité.
Mais man xam naa ne sax Non, Waly waxuma, Waly waxuma loolu.
Amoo accès pour yéeg ci scène bi.
Ba pare père Amady jour boobu bu ñëwoon mën na see jàpp, mais Amady Badiane jour boobu ñëwul.
Jour boobu
Waaw, te Amady dégg naa moo yor seen Waly lu bari moo koy, waaw.
D'accord. Mais Amady moo yor seen Waly, wax nga ko.
Amady ñëwul.
Est-ce que am nga tamit rapport ak Amady Badiane comme yeneen artistes yu ndaw yi ni ñu amee rapport ak Amady Badiane, comprendre nga? Par exemple, ñëpp xam nañ la Junior Ballago, wax nga ko. Amagoo accès pour yéeg ci li nga xam te ne moom moo di seen Waly. Parce que peut-être Waly waxagu ko, wala tamit Amady mi nga xam te ne moom moo yor kaw seen bi gérer ko. Est-ce que yéen ñaar am ngeen ay relation, yéen a ngi déggante, yéen a ngi gisante? Est-ce que woo nga ko aussi tamit ni ko bëgg naa ñëw yéeg ci sama seenu mag?
Ah non, xam nga bi ma demee 7 TV bu yàggul. Papa Ndiaye mi ngi ni man dinaa woo Amady Badiane pour wax ak moom pour nga yëg seen Waly. Waaw, mais moom tamit Badiane Sakro Waly maa ngi koy gërëm, soxorul, ku baax la.
Amady Bayane. So barke alxuraan soxorul. Amady Bayane ku baax la. Amady Bayane dégguma mooy. Moom relation boobu ma saa dajeeg moom ni ko defaral ma vidéo, mu defaral ma vidéo anniversaire ku oyof. Te dama dajeeg moom par hasard rek, dama bëgg vidéo anniversaire, mu defaral ma ko. Te ni mu ko defee, boo xoolee da ngay jàpp ni ku xamante ak man ay at la. Ndeysaan, ku oyof loolu, ku oyof rek moo ko man. Donc boo xoolee Amady xam ni soxorul. Amady am na li muy am ba pare, Yàlla tàccu na ko. Donc jàpp naa ne man Amady moom bu si jàppoon le jour boobu mu nekk fa, saa mu xam maa mu ñàkk maa xam man ni ko dama bëgg a way, saa mu xam ma dina ma yéegal ma yooyu. Man loolu leer na ma.
Dina la yéegal nga way.
Man loolu leer na ma.
Mais yor nga, wax nga ko, ndax koo defal vidéo anniversaire, yaakaar naa yor nga contact am.
Waaw, joxoon na ma contact.
Voilà. Léegi yow lan moo tax jël doxoo ay jéego aussi tamit pour dégganteeg Amady, comme moom moo yor kaw seen Waly, mooy xool kii yéeg ak ki dul yéeg, nga jéem a lijjanteeg moom, wala nga sol sa daal dem këram waxtaan ak moom ni ko dama bëgg a yéeg seenu grand bi? Su boobaa ñu mën a xam. Mais Junior Ballago tey mënuñu di dégg Junior Ballago fépp ci réseau yi muy way way ay Papa Thione te duñ ko gis tamit ci seenu Waly.
Waaw, xam nga ndeysaan joxoon na ma numéro, mais xam nga ñun mel ni ñoom Amady ak ñoom Waly, ñooñu day naqaree jot. Amady oo naa ko mu juumul, oo naa ko bu ma juumul, xaw ma këram, xaw ma kër Amady Badiane. Amady bu ma juumul oo naa ko si Oo naa ko six fois.
xoo jàppale nag.
Am nee naa ci biir wax maa ngi nee naa man dama xaw a jikkoy lébu.
Da nga xaw a rëy ci côté boobu noonu. Mais est-ce que artiste dina rëy?
Non, du rëy nag. Du rëy. Man damay jàpp ni rëy du rëy, nit ñee ko tuddee rëy rek. Rëy xam sa bopp la. Waaw, rëy xam sa bopp la.
Amaana Amady Badiane wala ñenn koo xamante ne si jege na Waly wala jege nañ Ramdaan, dinañ seetaan li nga xamante ne si moom mooy émission bi tey. Soo amee loo xamante ne si nii yaa ngi ko bëgg a lancer Waly, ban message lay doon?
Waaw, man daal su ma def yëpp loolu la. Su ma def mooy lépp loo xam ne Thione daan na ko def ak moom Waly, ba si anniversaire am sax, dama daan gis Thione bu duggee mook ñoom ñaar ñu duo ba si seen dernier duo bi, anniversaire Waly ba si seen dernier duo bi. Donc dama bëgg lépp loo xam ne Thione daan na ko def ak Waly si kaw seen nag, ma koy séq ak Waly, parce que man jàpp ma sama bopp que ni Junior Ballago benn nit bu toog. Dama jàpp ne man maay Papa Thione. Si biir wax maa la koy wax, man maay Papa Thione. Gis nga, Yàlla dina loo xam ne ci doomu aadama, damay gëm ni Yàlla ñaar lay bind. Papis Ndiaye kenn mënu kaa nax si musique. Moom Papis Harmonie moom mooy kii yor musique kii Waly Seck lu bari. Dafa ndeysaan dafa jot a liggéey ak Thione Seck. Papis Ndiaye day ma yee dama laa déglu, mais dëgg-dëgg yaay Papa Thione, xam nga. Donc ba si ay Cheikh Anta Ndiaye ñu bari, xam nga. Ñu bari bëgg naa daal. Waaw, Waly bëgg naa mu teg ma loxo, mu jàpp si, parce que bëgg naa mu xam ne bu nekkoon bàyyam man du ma way.
Bu nekku woon papaam doo way.
Non, bu nekk Papa Thione ba amuloon si musique, man du ma way.
Dëgg la.
Waaw, Papa Thione daal moo tax ma fukki si musique, moo tax ma bëgg musique. Waaw, bu nekkoon bàyyam du ma way.
Ah, léegi li nga war a wax Waly, wax ko ko, ndax Sénégal 7 moom xam nga ni macha Allah, képp koy artiste rek da nga ko daal di suivre, comprendre nga, comme Papa Thione moo la tuddee Waly
Junior
Ballago. Wax dëgg Yàlla, doomam nekk fii, ay artiste di yéeg ci ay seenam, mu leen di teral ak di leen jàppale, di leen encourager. Kon yaakaar naa yow tamit ku war a mën a yéeg seenu Waly nga. Tey soo amoon loo koy wax rek bala ñoo tàggatoo émission bi.
Waaw, Waly li ma koy wax moom bariwul. Ku baax la, te man gëm naa ni man ak Waly dañuy am link bu sori. Gëm naa loolu, man dama gëm loolu. Waly, xam nga lan laa jooy pour mu ñàkk maa dégg. Maanaam Waly ñàkk maa dégg, mais xam naa ne Waly bu ma joxee micro mi neex yooyu, ma ni der mu dégg fa may wayee ak dégg no. Xam nga Thione, waxuma la sax nga xam musique, mais waxuma la sax nga juddandoo moom yaram Thione, nga def si moom benn une semaine par la force, nga dem répétition nga déglu ko. Boo xoolee ni muy organiser ak musicien, nga xam ni Thione par la force. Moo tax ku naa Waly Seck mënut a way Waly, man da may jaaxal. Waly kenn mënu ko
way ci TikTok foog tak way sur scène de.
Ah mais si.
Ndax xam nga loolu aussi tamit.
Mais avant may way TikTok, dama daan dem di déglu Papa Thione, di ko déglu fa muy wayee, may wayee foofu. Waaw.
Macha Allah.
Boo seetloo sax man way naa simba, mais way musique laa gën a mën que ay wayantu simba.
Ka wayu simbu.
Waaw, parce que musique laa gën a, waaw, musique, I love you musique. Waaw, dama bëgg musique.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet Sénégal 7.
Waaw, maa ngi gërëm suma yaay, di gërëm suma papa, di gërëm waa Yoff. Xam nga, di leen wax seen doom yi ni donc maa ngi préparé lu bari lu rëy nag bar kaa defee Almadi sur lendemain Tabaski, di ko def sargal lébu yi. Di ci Waaw, di ci oo lébu yëpp.
Sargal lébu yi.
Di gërëm sama waa parti, waa Pastef, ku ci mel ni Assane Meng, directeur général Dakar Dem Dikk. Di gërëm Jatu Mbote, suma yaay. Waaw, di gërëm Maam Ndiaga Menga, Di gërëm Doudou Bey, di gërëm sama gars yëpp. Man waa Maguette ak ñoom ñëpp laay gërëm, waa Pastef, Pastef bu Yoff Mengeen, ñoom ñëpp laay gërëm. Waaw, lépp gi tamit am loo xam ne dencal naa leen ko, mais bu ma soñoon nga may ma son boo xam ni sama son préféré la, bugguma dem fenn te woyu ma ko.
Ayca.
Muy son Papa Thione.
Ayca, loolu kay ci yow la des.
Balagoy sigil sigil Ramadan, Balago war nga mën a daan.
Ndeysaan.
Ni booy def ku la romba nga ni du waaw waaw, waaja waaja rombala wuy Balagoy sigil sigil Ramadan, Balago war nga mën a daan. Ni booy def ku la romba nga ni du waaw waaw, waaja waaja rombana. Bu jinax doon tux cigarette kon biro yeeg maa sey la kandooy. Bu natu amul woon gaañi fàtte Yàlla. Ni booy def ku la romb nga ni du waaw waaw, waaja waaja rombana. Ku rey say noon, say mbokk ñooy njëkk a jeex, te loo njëkkeewul ne doo ko mujjee. Ni booy def ku la romb nga ni du waaw waaw, waaja waaja romba. Léegi nag moom la Waly jël, moom la Waly jël naan mais sa biige maro wuy mar maro maro Balago. Xam nga Thione Seck woyoon loolu.
Waaw, moo woyoon loolu.
Mais sa tenda daaw mbaay daaw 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 mbaay gala daaw mbaay, Thione moo woyoon loolu.
Macha Allah, kontaan nañ Junior Ballago, kontaan nañ bu baax a baax. Nee naa la talent baa ngi fi, macha Allah. Li nga wax ci Wally nag moom ñàkkul ni incha Allahu rabbi dina ko seetaan wala ku ko jege dina ko seetaan incha Allah. Soo fi jógee moom man sûr que ni xam naa ne incha Allahu rabbi bu la Faramareen boowul ñu jege ci moom dina la woo incha Allah.
Loolu lay ñaan de, dëgg ne suñu borom.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal biñ la dalal.
Dëgg la.
Ku ne xam ne ni temps amul, nga bàyyi sa temps yëpp ñëw.
Dëgg la.
Ñu ngi la ciy kontaan, di la ñaanal aussi li nga bëgg si carrière bi yaa ko xam. Yàlla na la ko Yàlla defal. Ñu lay dégg fépp, macha Allah.
Amiin.
Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Sadikh, sama cadreur bu ñaawul bi, di jox ñëpp rendez-vous Yeneen i invité ak yeneen i émission.
Sadikh.
Merci beaucoup.